Pour yéen ñi nga xam ne yéenay seetaan série bi nga xamante ni moom mooy Musiba. Musiba série la boo xamante ni nii ay faits divers la. Fait divers nag boo ko déggee, maanaam thème bu jeex danañu woyalaat beneen thème, maanaam chaque épisode danañu dérouler benn thème. Thème boobu mën na dem 2 ba 3 ba 4 épisode, waaye bu histoire boobu jeexee dañuy jàllaat ci beneen histoire pour ngeen xam ne seen série bi nga xam ne moom mooy Musiba ay faits divers la.
Yaay, junj nga ma de.
Zahra mi ngay fréquenté laa bëgg nga quarantaine ma ko, tegal ma ko nee. Ku bon a ngi nii, ku yées nag.
Zahra.
Waaw.
Booy fan yii li ngay def neexuma.
Lan la?
Da nga mën toggee ay jours yu bëri doo jàng si.
Booy, man sama ngor moo ma mayul may jàng si.
Si lan?
Ñëpp a fay, man fayuma booy.
Mais booy fayoo, mais waa école bi comprendre nañ la.
Sama nit, sama kii moo ko may. Sama moo ko may.
Voilà.
Mais du sa 30 000 de.
Eh, lii la 30 000. Nga ni sa lan?
Sama xarit moo ma ko may.
Waaye doo bàyyi fen yow.
Kii dafa réew.
Sa taxawal fii wax man. Yow da ngay jël Moustapha Ly.
Billaay papa, man ñu xam yaroo moo jël barke.
Yow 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 dina yow laa yare yow. Ah Moustapha, yow da ngay jël la.
Waaye yow kii dañ ko war a.
Taxawal wax ma yow da ngay jël.
Waaye nijaay doo door kii ba mu bëgg a dee.
Zahra, lan la? Eh, jógal wax man, jógal jógal jógal. Lan la, lu xew? Da nga feebar? Feebaroo? Dara méttiwu la?
Yaay, man damaa bëgg a tas.
Mais dis-moi, que feras-tu de ces parts qu'elle a au sein de l'entreprise de Monsieur Kamou?
Je suis encore très jeune pour entrer dans le monde des affaires. Et Monsieur Kamou est très rusé et prêt à tout pour récupérer ses 40%.
N'oublie pas les 40% de Madame Semedo.
Def naa une semaine ci tali bi. Lu nekk ma def ko fa, lu nekk ma dund ko fa. Dem naa ba su ma bëggee lekk damay tàllal loxo, di dajeek ay góor yu bon, ay góor yu ñàkk fayda, di ma proposer xaalis ngir tëdd ak man.
Lan? Non.
Lan moo tax mënoo maa wax dëgg? Nga jur sa doom mu màgg ba toll nii mu toll, nangu woo koo xamal ci papaam dara. Wër naa ba sonn, laajte ba sonn, nga ne yow yaay sama yaay, yaa ma jur, nangu maa am papa.
Loolu mën naa nekk, duma ko bañ.
Ah. Je vois que tu es un grand prédateur. Liñ la doon doyee jot na.
Yow nan nga mun a waxee monsieur Kamou que man dama d'accord sans mon consentement?
On parle plus de consentement, boy. On parle de job instant bi.
Mais joxuma la confirmation, joxuma la benn kii boobu war a ni man confirmé naa.
Man ak yow waxoon nañ ci ba pare. Boy, je te parle de 40%. Les 40% de Madame Semedo. Du ay caaxaan. Où sont les armes?